Asalaamaaleykum yéen mbokki auditrices yi ak auditeurs yi, ñoo leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen balu àq, di leen bal àq, di nuyu waa Daara J TV Mboro, di leen ñaanal borom bi dafa leen tawfeex ci barke borom Touba. Xam naa tey jii nag dañoo amoon suñu benn invité tudd Gora, te xam-xam màcc lool ci wàllum bay mi, te mu dëkk ci zone des Niayes. Ñu bëggoon koo poser question. Xam naa ni nag dañ koy bàyyi rek moo présenté wu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi ziyaare ñëpp, di nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di ndokkel ñëpp. Ay bu ni la zone des Niayes, damay doon baykat, di doomu baykat, dëkk fii, juddoo fi, màgge fi. Kon faw ma jéem a nuyu. Donte sax du ma ko man, waaye damay jéem a nuyu waa zone des Niayes. Lu si mel ni Kayar, jàpp Bayax, jàpp Jëlëg Pël, Jëlëg Olof, Toor, Waxal Jàmm, Noto, Saaw, Njóob Saaw, Balsande Pël, Balsande Olof, Kër Leemu, Mboro, Mboro Bënno, Kër Jibi Sukay, Gol Gaynde, Mboro zone Andal 2, Touba Ndiaye, Touba Tawfeex, Neylul Maram. Waaye Mboro Daaru Xudus, Ndomor, zone usine bi yëpp. Mboro croisement ba xonk yooyu, Sëgal, rawatina Jogo, Fass Boye, ñoo ngi nuyu ñëpp. Képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci wàllu mbay, maa ngi lay nuyu, di la jaajëf. Waaye tamit di nuyu suñu waa groupe mbay mi, di ko jël di ko teg ko, di ko jël teg ko ci loxo ku naan Moussa Fall. Jàmbaar la trop, di ko ndokkeel encore une fois. Maa ngi tudd Gora Njaxat Cuun, dëkk fii fu naan Touba Tawfeex, ci zone Andal 2. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, kon bu ko defee rek, xam naa ni day dugg ci émission bi ñu jëm si wàllum mbay mi. Kon Gora, suñu bëgg na xam zone des Niayes, zone des Niayes, lan mooy zone des Niayes ak lan yan ressource moo fi am ak zone des Niayes fan la tàmbale? Maa ngi dégg sa biir sa nuyoo ngay wax ay bayaax yu nu mel, te ñu bëgg na am leeral ba xam zone des Niayes fan la ak lii la.
Waaw, bu ni la zone des Niayes, la définition étymologie daanaka boo doon xool si wàllum agriculture la. Mais ñun Yàlla moo ñu wërsëgalee loo xam ne maanaam ressources yi fi nekk, wax dëgg fa Yàlla, kenn mënu ko naatable. Ndax ñun yemuñ si wàllum agriculture donc. Élevage am na fi. Pêche am na fi, mais pêche artisanat tey sax dañ fay ñëw pour uniquement pour wax si wàllum agriculture bi. Mais maanaam sax wàllum pêche bi, lu si mel ni suñ mbokk waa Bënno yi, waa Fass, ñoo ngi jànkonte ay jafe-jafe yoo xam ni c'est imaginable, maanaam kenn mënu ko naatable. Su fàttali ko sax, am na fi ay xew-xew yu fi amoon, muy suñ mbokk yi waa Xonjo ak waa Mboro. Te daanaka boo doo xool sax ba si biir, boo doo xool ba si biir, doomu Bënno ma ngay sëy Xonjo, doomu Xonjo ma ngay sëy si fii Bënno. Kon dara lu ñaaw mën na fee bañ a am. Mais Yàlla mooy dogal ba ki fi ñàkk bakkanam sax, ñoo ngi koy jaalewaat ay mbokkam, Yàlla xara ko aljana. Maa ngi dégg sax ñoom annoncé nañ fi ni état bi lim leen digoon si wàllum dommage, maanaam wàllum ndàmpaay, joxu leen ko. Te digga nag bor la, ñàkk koo jëfe tamit war la, waaye as gor tamit sa wax ja. Ñoom it maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, ñu jëm si wàllum agriculture, muy wàllum mbay mi.
Waaw, xam naa foofu ba ngaa dugg, zone des Niayes fan la yem, fan la tàmbalee, fan la yem?
Waaw, zone des Niayes nag, ba ne ba sax danaan la route des Niayes. Maanaam boo génnee Dakar ba ngay ñëw Mboro.
Ah, comme bi Dakar ci la bokk.
Ankay, am na si partie bu si bokk. Ba ngay ñëw Mboro, comme ni mu la ko waxee, génn Mboro dem ba xonk yooyu, jël Mboro dem ba Bënno, jël Mboro dem ba Tiwaawoon. Maanaam Zone boo xam ni zone agriculteur la. Zone boo xam ni xamuñu lu dul mbay. Te ko wax mbay, wax wàllum sàmm. Waaw, mais moom li ma la ci mën a wax mooy fii zone des Niayes la. Te ku leen si jàppale na seeni jafe-jafe, ñu jël.
Est-ce que vous avez rencontré des problèmes?
Absolument.
Oui, waaw.
Ñoo ngi jànkonteel ay problèmes yoo xam ne kenn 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 mënu ko natable. Mooy xoolal jeune agriculteur bi xam ne moom mooy jéem a wut li naan woyale say déem ak say daqaar. Maanaam si olof la sax, mais ni mu ko bëgg a waxee mooy kii dem si propre moyen, gisul banque, gisul état. Te en général ñooñu ñoo fi ëpp. Te ñooñu occupé nañ si pays bi, si réew mi, 60 %. Maanaam li ma la bëgg a wax mooy zone des Niayes, li ñu fiy dugal si lujum, 60 % la. 40 % yi moo ci des. Mais mën naa ne 20 % yi, li ñu wax les agro business, maanaam les importateurs ñu jëlee bitim réew di indi fii si Sénégal. Te loolu bokk na si ñu gën a indil ay jafe-jafe. Parce que boo dee xool, xoolal lool li ñu jël exemple si benn sac carotte, mi ngi pesé à peu près 90 kilos. Ñu ngi koy jaayee si sac 8 000 francs. Léegi mi ngi jar sac bi 40 000, parce que ban koy jaay 8 000 francs boobu dafa bari woon de trop. Léegi marché bi day bloqué, ñi war a dundee lujum yëpp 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 dañ koy am. Mais léegi mi ngi jar saako 40 000, parce que léegi bayatul, mënatuñ ñu ko am. Léegi prix bi élevé na, maanaam prix bi yokku na. Maanaam kon loolu rek day joxe firnde que ni ñun bu dee bay normal, askan wi si Sénégal dañuy am li ñu soxla si lujum, ba prix bi sax dinañ dem ba di leen arrangé. Mais buñ demee ba xam ni hivernage bi ñëw na, mooy ñun bayatuñ lan daan baye. Léegi kam ko bayatuñ nan daan baye, lujum amatul, dañuy importer ji pour indi. Léegi bu ñu importer pour indi pour di ko jaay askan wi, askan wi dañ si gën di sonn. Moo tax daal fi ñu toll nii, liñ la mën a wax mooy état bi dafa war a ñëw, mooy ki fi ne wala kii ñëw, ne ñëw jàpp si wàllu mbay mi, parce que secteur privé dafa baax trop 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 si réew, parce que lu gaaw a développer économie.
Waaw, xam naa bu ñu nee agriculture di nga xam ni production bi ak transformation bi ak distribution bi. Fekkee ci premier point bi, production bi, yan problème ngeen ci am ci wàllum terrain bi daal?
Waaw, agriculture man daanaka comme man de façon personnelle, man pour man, dama koy diviser de trois parties. Maanaam bu ni agriculture, dama ni production, distribution, ba pare transformation. Maanaam yaa ngi may laaj si wàllum production bi. Maanaam ñun dañuy produire de façon extraordinaire. Tey ma jël si exemple si wàllum pomme de terre bi. Ren, en année 2023, pomme de terre bi li fi yàqu mën na mat na mat na mat na mat na au plus de 1000 tonnes. Oui, parce que maanaam jiw wi ñu indil dafa fekk tardé na. Léegi suuf si tàng na, ndox amatul, ndox amatul. Parce que ñun nii dañuy jéem rek. Mais fi mu toll nii amuñu nappe d'eau. Nappe d'eau bi yëpp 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 yëpp, ICS muy usine bi nekk fii di industrie chimique ci Sénégal, manque na nappe d'eau bi nekkoon si suñ zone bi lépp lépp lépp.
Soo fàttali ko sax, année 2014, bindoon fi seen kii, seen canaux yi.
Waaw waaw waaw
Loolu waral fii yëpp ama ndox.
Ndox. Su ma jubul, moom moo yore seen wàllum transformation.
Waaw, moo yore wàllum transformation d'engrais. Muy industrie chimique. Day produit ay produits chimiques. Te ñun wàllum engrais lu ñu yitteel la, parce que moom mooy forcer wàllum gàncax bi pour mu gaaw, pour ñu mën koo libérer de façon que bi ko askan wi soxla. Mais malheureusement, un sac d'engrais dem na fi ba jar 35 000 francs. Waaw, un sac d'engrais jar na fi 35 000 francs.
Est-ce que
Un sac carotte di jar 8 000 francs. Léegi da ngay def comparaison avec les deux prix.
Yéeme na lool.
Maanaam ñun dañuy bay. Non seulement nga dem si terrain bi bay rek dafa metti trop, mais nga siy jël ay pertement. Sama mbokku baykat yi xam nañ ci bu baax, xam nañ bu baax li may wax, parce que man maa ngi si terrain bi chaque jour. À tout moment maa ngi si terrain bi. Léegi malheureusement nag ñun ñi nu gën a impacté mooy ñi bay dimanche.
Dimanche bi.
Non, maanaam ñi bay dimanche, baykati dimanche.
Dimanche yi, c'est compris patron yi daal.
Patron yi.
Ah oui.
Maanaam patron yi ñoom seen yoon. Samedi, dimanche lan am si wàllum terrain bi. Mooy dañuy ñëw daal def seen benn visite dem. Léegi ñooñu, quota bu mën a génn si état bi, ñoom ñoo koy aakimoo. Léegi maanaam ñiy bay avec ses propres moyens, duñ gis, duñ dégg. Maanaam ñiy bay avec
Yéen daal, lépp lu ngeen bayee daal, da ngeen koy yóbbaat ci tool yi. Benn bénéfice du mën a génn daal normalement.
Maanaam lépp lu ñu produit, askan wi moom moo ñu ñor, parce que lépp lu ñu mën di produit si askan wi la jëm. Léegi bu jëmee si askan wi, ñun dañ naan taala comme ça année 2023 suñu produit nangam, jaay nangam. Année 2024, incha Allah, te lay jëmaat.
Waaw waaw.
Parce que dañuy bay 2023 mu métti. La ñu amoon 2023 la ñuy yóbbu 2024. Te 2025 xamuñu nu ñu def.
Ñu def, waaw, yéeme na loolu de. Te yéen ñi nekk ci terrain bi ak ñi ñëw dimanche, te ñi état bi jàppal ci waa dimanche bi lay yem, patron yi daal.
Ci la yem. Ba pare maa ngi nuyu suñ benn doyen, yaakaar naa damay fàtte tur bi, dama koy fàtte, mais maa ngi koy nuyu au passage. Moom mi ngi yëngu si filière d'oignon bi. Ci la ne. Mais moom dafa wax lu am importance. Nee na maanaam bay nawet la état bi gën a jox gëdd ka bayum dër bi. Te bayum nawet moom li muy produit mooy dugub, mboq, gerte. Te léegi ba te loolu mi ngi occupé si 3 mois.
3 mois.
Léegi bay dër bi mi ngi occupé si 9 mois jàpp 10 mois.
10 mois.
Maanaam yow yaa ngi suivre ci liggéey 3 mois. Léegi bàyyi ñi liggéey 9 mois.
9 mois.
Boo leen fàttali ko màggal Tuuba, sac d'oignon mooy mooy sac soble.
D'oignon,
Dem na fi woon ba 50 000.
50 000, waaw, 50 000.
Te sac yooyu noonu, sac yooyu ñuy jaay 50 000, baykat bi bayu ko. Baykat sac bi muy jaay 8 000 francs, 12 000 fa la yam. Maanaam import
Export la daal, import ñu dugal si biir.
Noonu la. Maanaam importateur yi ñoom ñoo ko fi indi di ko fi jaay sac 50 000. Waa léegi ñun ñi xam ñun ñoo juddoo fii, di doomu Sénégal, di doomu dëkk bi, màggee fii, di jël suñu propre moyen di bay.
Yéen lii nii, est-ce que yéen ci dox ay jéego pour li waa état bi xaw leen lii am ñoom, yéen ci dox yenn lii pour solution?
Waaw, ñu ngi ci dox solution. Parce que boo xoolee fan yi ñoo ngi organiser benn GIE, muy groupement d'intérêt économique. Maa ngi koy nuyu sax sànq léegi, muy Moussa Fall moo koy créé. Léegi mi ngi jaay sax carte membre yi, mi ngi koy tàmbali di distribuer. Di soññ nag sama mbokk baykat yi yëpp. Képp koo xam ni yëg nga ci sa bopp ci wàllu mbay, maa ngi la ci soññ. Ñoo ngi am rendez-vous Le 23 juin, juillet bi, à Diogo, di kër Modou Ndiaye, ñu gën ko xam ci Modou Ndiaye Gaucher.
Gaucher.
Carte membre yi nag ñoo ngi koy jaay benn bu nekk 10 000 francs. Parce que li ñu bëgg mooy maanaam baykat yëpp def benn, maanaam def unique. Ñëpp di yëkkatendoo, di dóorandoo, di yëkkatendoo, di dóorandoo, waaw.
Waaw, yéen ay am ngeen ay chambre froide yi nga xam ne yéen mën a denc lu mel ni pomme de terre? Ma ngi dégg sax, xam nga nangam tonne yàqu na ci. Est-ce que yéen am fi nga ko dugal am? Est-ce que yéen si taxaw pour nga ko mën a denc ba mën koo sàmm?
Waaw, maanaam yaram boo dee xool président Macky Sall, son excellence, maa ngi koy nuyu de façon passage, mais mi ngi jël 23 milliards def ko si corniche bi, mooy moom fi muy jaar. 23 milliards. Te donc avec 10 milliards mën nga see tabax plus de 10 chambres froides. Maanaam dañoo war di jiital priorité bi te bañ di jiital loo xam ne amul benn njariñ si askan wi. Tey man dama gëm ni la zone des Niayes bi, su amoon li ci war lépp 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 lépp, man dama giñ ni mi ngi occupé 60 %, mais dina dem ba jël 100 % ci réew mi. Tey bu ni Mboro, demal Mboro, turu Mboro fi mu ni mu toll amul sax marché. Te kuy jaay te ku ñorol lijum di nga wax ni il faut que ma dugal ko ci marché bi, maanaam ñu xam ni ñoom ñooy ñëw di ko jënd, di ko dugalaat faneen pour di si dàq seen wërsëg. Maanaam secteur privé bu agriculture, ñun africain rek, ñun Afrique rek, ñun ñoo ko négligé. Mais Europe dépassé nan que ngay jël sa carburant wutili tool. Ñoom xam nga fu mu toll? Da ngay toog sa salle di arrosé, da ngay toog sa salle di engrais, da ngay toog sa salle di produit.
Là, ça veut dire que ici au Sénégal, ils sont mis en dos les commerçants.
Nous sommes en retard de façon extraordinaire. Moo ne son excellence monsieur Macky Sall moom wax na ko ni on doit conserver la zone des Niayes parce que notre ceebu jën national est en danger, parce que il y a plus de carottes, il y a plus de légumes. Moom moo ko wax, mais on doit conserver la zone des Niayes.
C'est normal.
Samp fi ay chambre froide, def fi ay marché moderne.
Surtout si wàllum transformation bi.
Def fi ay banquiers agricoles. Waxuñu nag ñoo xam ne ay dóorkat lan, mooy ñi ñëw samp seen benn banquier 2 ans, 3 ans, ramasse xaalisu askan wi yëpp, Dem seen yoon.
dem seen yoon.
Waxuñu loolu. Fii nag sama mbokk baykat ñoom xam nañ bu baax li may wax, mooy amuñu si benn suuf boo xam ne, amuñu fi benn suuf boo xam ne ki ko moom wala ki ko yor wutal na ko kayit, parce que mënu ko am, parce que garanti wuñ ko, garanti wuñ ko, parce que man dama gëm ni, dama xam ne mënoo développer agriculture bi te defaroo marché moderne, samp la leen ay chambre froide, tegoo fi ay usines yoo xam ne ay transformation la. L'exemple, xoolal carotte, mën nañ si def gamme, c'est-à-dire mën nañ see def savon, mën nañ see def ay diw. Mais pour légume kii, limon mi ngi nii de façon exemplaire, mën nañ see def lu ne.
Est-ce que yooyu yéen tax si jige yooyu, ndax dafa, ils sont très importants, comme usines yi nga wax noonu, surtout wàllum tomate bi tamit, ni muy génn fi bari na lool, te mën nañ ko transformer ba def ko ay pot.
Tomate tey boo dee xool, par exemple légume boo jël, am na duñ si mën a def. Tey boo demoon ba zone boo nooto jàpp Kayar, ñoom des na boo dee xool si seen yoon rek, ñoo ngi def ay manguier yooyu noonu si boor bi, te mi ngi produit bi normal.
Maanaam zone bi li fi nekk, waxuma la lujum kese, mais li fi nekk si ay recherche moo bari. Tey mangue, muy mango bii ñu xam ne maanaam liñ si mën a def dafa bari. Tey mën na si def jus. Maanaam noix mango, mooy doomu xooxu mango bi, mën nañ si defar vinaigre.
Vinaigre.
Mais xoolal loolu nga am ko si ay recherche d'un pays pauvre, d'un pays xamuñu lu dul de main tendue, mooy di tàllal seen loxo di ñaan seeni moroomi réew.
Moroomi réew.
Te nga am fi loo xam ni ñoom buñ ko amoon, duñ mus a ñaan kenn.
Est-ce que yéen tenue porte yi, yéen tenue équipement bi, yéen ko jënd seen bopp wala état bi leen koy jox?
Maanaam équipement, liñ ci mën a wax mooy équipe boo dee xool da naan le ministre d'agriculture. Maa ngi nuyu notre ministre tutelle, monsieur Aly Ngouille Ndiaye, le ministre de l'agriculture. Équipement agricole, maanaam boo ko déggee mooy ay tracteur, ay jumtukaay, ay illeer, ay machine ak lépp lu muy aajo. Mais ñun fii mënoo fii citer benn agriculteur wala benn producteur boo xam ne état bi mus naa jël benn tracteur ñu ko man maa la ko jox ak sa waa gox.
Waaw, xam naa ne nag ñoo ngi signalé temps bi. Xam naa dañu dugg si lii bi rek ba xam yan solution ngeen mën a lii pour mu xaw a rapide, yan solution ngeen di demander état bi ak yoo xam ne mën a lié.
Waaw, man solution bi ma xam de façon personnelle mooy, te buñ ko defee, la zone des Niayes bi yëpp dina développé. Maanaam nañ ñu tabaxal ay chambre froide loo xam ne suñu produire ba produit bi bari ci wàllum lujum, ñu denc ko fa. Boo ko defee 3 mois yi des pour lujum yi di cher. Par exemple, maa ngi la koy wax au début d'émission, mooy un sac carotte pesé de 90 kilos di jar 30 000, 40 000. Te boo xoolee ay weer ci ginnaaw, mi ngi doon jar 8 000 francs.
8 000 francs.
Maanaam dafa amoon booba. Léegi booba buñ ko dencoon ba heure bi muy jafe ñu koy soog a génne, dina yomb ci ñun, parce que dinañ ci génn ñun baykat yi, ñoom askan wi tamit ñoom dinañ si jariñu. Premièrement. Deuxièmement mooy baykat buy doxee ak propre moyen, kooku du mus a dégg entrepreneur agricole, du ko mus a dégg. Léegi dañoo war a état bi si boppam moom moo ñu war na garantir suñuy suuf. Léegi bu ñu ko garantir, ñun dinañ mën a am appui pour mën di dem si banque yi di lebi, ñuy ñëw di ñu accompagner. Troisièmement mooy il faut que ñu synchroniser avec l'agriculteur et le commerçant. Maanaam agriculteur bi su bayee ba produire ba pare, commerçant bi day ñëw jënd ko de façon que bi ni mu arrangé baykat bi mu jaay ko ko, commerçant bi génn si, ñim si liggéey ndool génn si. Troisièmement mooy
Quatrièmement.
Quatrièmement, autant pour moi, mooy il faut que baykat ñu xërtal si jeunesse su Sénégal bi, parce que boo dee xool par exemple fi ñu toll nii, xale yaa ngi jël mbëkk mi, jeunesse bi, te àll baa ngi nii, suuf saa ngi nii, mais kenn ñëw si di bay. Njàng mi leen gëm, njàng mi dafa échec, parce que exemple Sénégal ñëpp mënuñoo juddu nekk xale am 7 ans war a dugg école, ñëpp duggandoo école, ñëpp jàngandoo, ñëpp tekkendoo. État bi sax mënu ko, état bi mënu ko.
Waaw, xam naa temps bi mooy xaw a dab, te xam naa du ñàkk benn émission rek ñu gën see xóotal. Xam naa dañuy bàyyi rek nga tàggatoo, waaw.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Encore une fois, xam naa ne émission bi am na solo trop.
Waaw, macha Allah.
Mooy di génne ak jafe-jafe yi xam ni moom moo nekk si secteur la zone des Niayes, Ak tamit di jéem di partager développement yi.
Zone des Niayes. Waaw waaw.
Waaw, mais daal Yàlla baax na. Di nuyu encore une fois suñ mbokk baykat yëpp. Di leen jaajëfal, di leen ndokkale. Naa leen nag fi ngeen nekk ak fi ngeen teg seen tànk bu baax bi la. Te Yàlla na leen Yàlla, Yàlla nañu Yàlla sax laay wax.
Waaw.
Yokkee dimbali. Di ñaan nag président bi fi nekk wala président bi bëgg a ñëw, ngalla mu dimbali ñu. Parce que ñun dañoo war a nekk ay milliardaires.
Waaw.
Incha Allah.
Incha Allah. Waaw, xam naa ni mbokk auditeurs yi ak mbokk auditrices yi, xam naa loolu mu nekk émission bi tey jëmoon si wàllum Soxna Ndeye Niaye, jëlal si sunu waa ji tamit di nag nekk sunu mbokk di ko baax lool. Waaw, xam naa nag nous vous remercions.
Jërëjëf, merci.
Waaw, merci beaucoup.
Merci.
Waaw, jërëjëf.